Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara, di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal te wéral ko. Waaye di ziar baax tey ñaanal liggéey ak konam ba borom Pastef bu rëy ba di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Waaye di siyaar mboolem njabootuk Serigne Touba gépp nag, waaye di siyaar mboolem njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag. Tey jii la samedi dëppoog le 6 avril 2024, waaye ñu nekk ci 27 fan ci weeru koor gi. Ñu ñëw fii nga xam ne tey mooy Daaru Xafoor. Fii ñu taxaw mooy pencum Maam Saliou Fall. Mbokk yi, kan mooy Maam Saliou Fall? Mooy rakki Maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne mook Maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk Maam Ahmadou Fall Rokhaya ak Soxna Seynabou Ndiaye. Maam Saliou Fall nekk rakk Maam Cheikh Ibrahima Fall, sës si moom rëkk, waaye léppi Maam Cheikh Ibrahima Fall di woon léppi Maam Saliou Fall, waaye léppi Maam Saliou Fall di woon lépp Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokk na ci rek Maam Cheikh Ibrahima Fall kilifa gi nga xamante ni bokk na ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Keroog bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu dégg turu sëriñ bi ne da koy wëri, keroog Maam Saliou Fall daf ko laaj ne ko ki ngay wër boo ko gisee noo koy def? Mu ne ko xanaa jébbal ko sama bopp. Maam Saliou Fall ne ko kon toogal taxal ma def ko ci yow ba pare nga doog a dem. Maam Saliou Fall bokk na ci bërëb yi Maam Cheikh Ibrahima Fall masaana dëkk, Maam Saliou Fall moo koy lisi xaaral ba ci fee nga xamante ni mooy njaareem. Kon mbokk yi, noonu la ñëwee fii nga xam ne tey mooy fii ci Daaru Xafoor, di siyaar baax tey ñaaral Serigne Assane moom sëñ Modou Maam Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal te wéral ko, di xalifa Maam Saliou Fall ak mboolem njaboot gi. Mbokk yi, tey noonu lañ ñëwee tey comme niñ ko baaxoo ci mboolem ci buntu kër yëpp, ñëw jëlal leen ndogo yi nga xam ne njabootu Maam Saliou Fall ñu ngi koy taxawu te ndigal la jóge woon ci seen waajur bu baax wa. Kon bu ngeen ñu toppee suñ cameraman, ñi ngi ànd ak sëñ Mamour cameraman di jàmbaar lool ci liggéey bi, waaye di ko ñaanal baax suñ borom tawfeexal ko. Moom la ñuy àndal ñu dugg ci biir ñu xool liggéey bi, waaye teewlu kàddu yi nga xam ne jóge na ci sëriñ bi, waaye teewlu kàddu yi nga xam ne jóge na ci waa ñu àndaat ak yéen ba keroog ñu koy nga xamante ni mooy résidence Seexul Xadim. Bu ngeen ñu toppee ñu dugg, jërëjëf. Ni ngeen ko gisee rek ci suba ak léegi, ñoo ngi fii ci Daaru Xafoor, fii nga xam ne mooy pencu Maam Saliou Fall, di ñaanal bu baax ki nga xam ne moo fi toog jotaayu Maam Saliou Fall, suñ borom dolli ko fa yàggal lool te wéral ko, muy sëñ Modou Maam Fall. Ah, ñu toog ak nag njaboot gi ñi nga xam ne sëriñ bi ñoom la dénk waañ bi nga xamante ni muy waañu kër gi. Sëriñ Seexuna la ñuy jox kàddu gi, moom mi nga xam ne moom la sëriñ bi jiital ci liggéey bi, waaye mu leeral ñu tuuti rek ci waañ bi nan la ko nan ngeen ko taxawee ba ndog yi tàmbalee ba léegi, waaye weeru koor gi yëpp ba agsi fii nga xamante ni tey jii mel na ne mooy ci bokk na ci bis yu mujj yi. Kon sëriñ bi, nan nga ñu mën a xamalee waa tuuti rek yéen ñi sëriñ bi dénk waañ bi ak ni ngeen di taxawee ci waañ bi ak yokkute gi nga xam ne gis nañ ko ci liggéey bi rawatina tey jii.
Mountakha Mbacké, xalifa général kulli murid, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyu suñu Amdi Fall Modou Mbend, suñu bon moo yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyee suñu Assane Fall, xalifa Sëriñ Saliou Fall, muy suñu Assane Modou Maam, suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu suñu xalifa bi suñu Modou Anta Fall, xalifa Cheikh Abdoulaye Fall Saliou, moom it suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Suñu Abdoulaye, yow tamit ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Lamp Fall, waa équipe bi nga àndal ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu, ak waa Firdawsi ñu ngi lay nuyu yéen ñëpp. Comme ni nga ko waxee rek, maanaam da nga ko daan defee at mu jot, noonu la nga ko defee ren jii. Maanaam bu ñu xëyee, maanaam li nga xam ne mooy wàllu ndawal ak wàllu soble si ak leneen yu demee noonu nga ci da nga koy séddale ci 14 waañ. Waañ wu ne dina am lim buñ la jox. Waaw, buñ la joxee lim ba pare it, am na leneen loo xam ne sa mbir bopp loo xam ne yaa ko ci bool di ko ci toftal. 14 waañ nag ni mu demee moo di sunu waa kër bàjjen Soxna Fall Jëgg, moom moo war a moo yor wàllu super bi, ki ko jiite mooy Soxna Fat Sall. Tegaat ci waañu Sëriñ Modou Saliou Fall, ku Sëriñ Modou Saliou Fall muy taw Sëriñ Saliou, ki yore waañ mooy Soxna Boussa Ndiaye. Tegaat ci waañu waa kër Sëriñ Modou Anta Fall, Soxna Touré Ndiaye moo jiite waañu, ak waa kër Sëriñ Modou Maam Fall, Soxna Lému Fall moom tamit moo jiite waañu, ak waa kër Sëriñ Assane Awa Jaxate, Soxna Khady Diaw moom it moo jiite waañ wi, ak waa kër Sëriñ Abdoulahi Fall Saliou mooy nga xam ne mooy suñu waa kër nga xam ne ñoo yor liggéeyu ndog yi bon ko commencé ba léegi ci Daaru Xafoor. Loolu liggéey bi sëñ bi moo ko yore ak njaboot ñun ñi ñoo ko yore. Tegaat ci waa kër sëñ Soxna Njande Dieng, Soxna Jee Fall moo yore waañ wi. Tegaat ci waa kër Sëriñ Cheikh Fall Thiara, Soxna Fall moo yore waañ wi. Tegaat ci waa kër Sëriñ Ndam Fall Saliou, Soxna Ndey Mbooj mooy ki nga xam ne moo yore liggéey ba. Tegaat ci waa kër Sëñ Tayba Ñang, Soxna Ndey Guèye mooy ki nga xam ne mooy yore waañ wi. Tegaat ci waa kër Sëriñ Codé Fall, soxna Fama Dia mooy ki nga xam ne moo yore waañ wi. Tegaat ci waa kër Sëriñ Daouda Ndiaye, soxna Bintu Ndiaye mooy ki nga xam ne moo yore waañ wi. Tegaat ci waa kër Sëriñ Makhoudia Mbeng waa Banji, ki yore waañ wi mooy soxna Thiara Mbeng. Tegaat ci waa kër Sëriñ Masser Lo Louga Kaolack, soxna Yacine Thioune moo yore waañ wi. Noonu la liggéey, noonu la waañ yi tëddee. Leneen li ci des xanaa day bàyyi tamit Sëriñ Taïba moom tey mu eggale yenn kàddu yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Sëriñ Taïba Fall moo leen di nuyu, di leen siyaar. Tey jiital ci siyaar bi Sëriñ Modou Anta Fall mi nga xam ne bii mooy xalifa Sëriñ Abdoulahi Fall bu maam Saliou Fall, nga xam ne bii maanaam liggéey bi nga xam ne bii moo di ndogu yi, moom la Sëriñ Assane Modou maam mi nga xam ne mooy xalifa maam Saliou Fall yëkkati ko teg ko ci loxoom mu nekk jëwriñ ji. Loolu nag daa jiitu ci bi fi ay waajuram nekkee, liggéey bi noonu la ko doon taxawoo. Te liggéey bi nag xam naa kon dañuy wax comme ni ko ci sunu sëriñ bi waxee rek, muy sëriñ Cheikhouna Fall, xam naa moom la ñuy mottali rek ndax sëriñ bi moo ñu yëkkatiloo kàddu pour ñu yaatal ci loolu. Waaye di leen wax ne liggéey bi ni ñu koy waxee mooy su nee àjjuma la ñuy commencé liggéey bi, maanaam ngir yaatal ko ndax mu teel a sotti balaa doog a jot pour ñu yóbbu ko Touba jébbale ko comme niñ ko daan defee. Boobu ba léegi nag njaboot gaa ngi fi, ku nekk sab taxawaay ku nekk xam nga ko ci na nga ko daan jëfee ni la ko sëriñ bi sante woon. Boobu ba léegi ci loolu la nekk. Di wax na nag sëriñ bi day sant maanaam ñi nga xam ne ñii ñoom la ko àndal te ñu yëkkati ko teg ko ci loxoom, maanaam mu jiital leen ci muy jëwriñu waañ yi nga xam ne bi boobu ba léegi noppaluwunu asikuwunu, boobu ba léegi ñu ngi koy liggéeyee comme ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu sëriñ bi day amuk cant goo xam ne gii day amuk tàmbali ci ñoom waaye amatuk jamu, ndax nit bu fekkee ne dañoo jël dara teg ko ci sa loxo, ña nga xam ne ñi da nga ko ànd ak ñoom ñu koy saytoo comme na nga ko bëggee, ñooñu ak sant dafa war ci ñoom. Looloo tax sëriñ bi di leen sant, waaye moom mu leen war a sant sax ndax moom rek ak njabootam waroon nañ koo man, waaye yaatal gi ci boppam dafa war ci yoonu sëriñ bi. Liggéey bi nag boo xoolee moom mi nga xam ne moom lañ ko teg ci loxoom, noppaluwul guddi noppaluwul bëccëg, xoolu naaju tàng wala ker gu sedd, ndax dane ndigal moom bu xasee tegu ci loxoom ni mu ko bëggee mooy ni ko sëriñ bi bëggee mu jëfee ko noonu. Looloo tax boobu ba léegi day dugg ci waañ di leen saytu, di xool ba xam liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee noonu la ko ñooñu di doxee. Waaye alhamdulilahi ba fu mu fi taxaw, waañ wu mu fi taxaw fekk na jëwriñ dafa nekk ak ñam ko àndal na ko sëriñ bi bëggee noonu lañ koy yëkkatee di ko defee noonu. Kon ak cant dafa war ci moom mu yëkkati ko jëmee ko ci mbokk taalibe yi, ndax ñu jiital la ci dara ña ngi ko àndal jëfe ko na nga ko bëggee, maanaam loolu dafa mat a sant. Te boobu ba léegi xam naa ne bii mooy nekk dernier ndogu yi. Waaw, kon moom boobu ba léegi waar moom feeg wàccagoo ak cant sax warul ci yow, waaye ginnaaw bii moom buñ ko paree déwén rek lañ koy defaat. Moo waral nag sëriñ bi di yëkkati cant, ndax ban ko tàmbalee ba léegi nee na ni mu ko bëggee woon ñu ngi koy jëfe noonu. Waaye li ñuy sant nag moom mii dañ koy sant, ndax wax dëgg yàlla nit mu ko jiitalee ci dara boobu ba léegi yendalul fanaanul te bëgg ci sunu ndimbal rek dañ ko war a sant. Kon ñu ngi koy ñaanal ak gudd fan ak wér ba li mu naanal liggéeyal maamam ñu ànd koog moom te lépp di kii. Muy sant nag ay rakkam ak mbokk taalibe yi ak jëwriñ yi yëpp, ndax nee na lépp lu mu man ñoom ñoo tax mu man ko, ndaxte bu yëkkatee ndigal nee na bala ñoo am sago nam ko bëggee dañ koo defee noonu. Kon moom nee na mi ngi leen sant bu baax, ndax wax dëgg yàlla boo gëstoo gis njaboot gi ko wër nii daa daan ànd ak ay waajuram ba jóg moom mu toog ñuy ànd ak moom, te boobu ba léegi nañ jàppe woon waajuram noonu lañ ko jàppe. Kon ak sant daa war bu jógee ci moom jëm si ci ñoom, moo tax mu ne mi ngi leen di sant sant goo xam ne am na tàmbali waaye amatug yemu. Di ñaan nag ndogu yi nga xam ne bii ci lañ nekk nii, maanaam aajo ju ci nit am yàlla na faju, yàlla nañ ko yàgg a jekku, yàgg koo liggéeyee ni ko sëriñ bi bëggee, tan daje ci ngërëmul Cheikh Ibra ak maam Saliou Fall. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xanaa sant yàlla bu baax rek, di sant yàlla mi boole kër maam Saliou gii. Waaw, ndax man kër maam Saliou damaa juddu fekk sama maam ak sama baay. Waaw, kon dama ciy juddu yaru ci, xaw ma lu dul kër maam Saliou, gaw ma lu dul kër maam Saliou.
Maa ngi jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol sëñ Modou Anta mi fi toog toogaayu Cheikh Abdoulahi Fall maam Saliou ak rakkam yi nga xam ne mooy jëwriñam te mate ko sëkk nag, di ñaan Yàlla yàggal leen ci suñu kanam. Ñu jël nuyoo bi tegal mu ko ci loxol njabootug maam Saliou gépp, bàyyiwuma kenn, ka ci mag ba ci ka ci gën a tuut tànk, bàyyiwuma kenn, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di soññ sama bokki taalibe yi nag. Waaw, ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppaat te xam ne Baye Fall moom ndigal dong la am, di ko war koo jëfee, bu ndigal jógee rek mu war koo jëfee. Waaw, kon nag maa ngi soññ sama bokki taalibe yëpp ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppaat te xam ne pas-pas bi rek moo nu mën a yóbbu fu nu ko bëggee. Waaw, bu nu amee pas-pas daal fu ñu bëgg a dem, fu ñu bëgg a àgg ci liggéey bi danañ fa àgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sama jëwriñ yi nga xam ne bii moom ñoo wax ba noppi sax matale nañ lépp, waaye dama see bëgg a sànni tuuti kàddu rek, di ñaan sëñ Assane mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Saliou Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem taalibe ak mboolem jullit. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy sant bu baax a baax, ndaxte li muy yëkkati teg samay loxo depuis sama waajur ba léegi, wax dëgg Yàlla ñoo ngi ko si dolli sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax. Ñi nga xam ne bii nag samay jëwriñ lan, samay rakk di samay lépp, maa ngi leen di dolli sant bu baax ak taalibe yeeg ñëpp rek. Di ñaan sunu borom bi ak maam Saliou Fall mu yàggal taxawaay bi, yàgg yokk wér gi, fan wu gudd ak wér gi yaram, aaju fa jóg mbir mu jug ba nu teewee ko ay déwéni déwéni déwén te kàttanu sëñ Saliou Fall. Waaw, loolu daal laa si bëggoon a yokk rek. Sëñ Saliou yàlla nañ ko si defal, fajal ñu suñuy aaju yëpp rek, barke Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf.
Seydina Ibrahima la ilaha illallah, Cheikh Ibrahima la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha.
Mbokk yi, kon ba léegi rek ñoo ngi fii ci nga xamante ni mooy Daaru Xafoor, fii ci waañu kër Maam Saliou Fall. Gis ngeen waañ mi ni mu yànjee, gis ngeen soxna yi ay jàmbaar lañ, góor yàlla yi gis nga leen. Waaye nag góor baax na jigéen, te lépp lu fi sotti rek soxna yi ñoo ko waral. Waaye njabootu Maam Saliou Fall gi, mboolem doom yi, waaye mboolem seex si, mboolem rakk yi, ñëpp kenn desu tey jii ci bis bi nga xam ne mooy bisu bi nga xamante ni mooy mujjanteelu weeru koor gi. Soxna Ndeye, ñu ngi lay siyaar baax, nga jiite soxna yi, jiite waañ yi. Yan kàddu ngay jëmale ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi leen koy liggéeyloo? Mel na ne liggéey bi léegi tey rek mu àgg ca cëppaandaw la.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaare, di leen nuyu, di ñëw waa kër Maam Saliou Fall gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñun ñoo ngi ci waañu kër Maam Saliou Fall gi. Ñun ñëpp ñoo waa kër sëñ Taïba Niang, ñun ñooy waa kër sëñ Taïba Niang. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, sant ñëpp, nekk ci ginnaaw waa kër Maam Saliou Fall nag, fas yéene takkaayu laxasaayu ànd ak waa kër Maam Saliou Fall. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Nan ngeen taxawee liggéey bi? Mel na ne bu ngeen xëyee ci ngeen di tàmbali.
Waaw, ñun buñ xëyee suba teel la ñuy ñëw, ndax fi la ñuy ndekkee si nekk ci liggéey bi. Waa Touba tamit mu xëyee dañu fa jël foofu ay oto ñëw fii ci waañu kër Maam Saliou Fall bi, ñu ànd ak ñoom di liggéey liggéey bi. Ñun waa kër sëñ Taïba Niang ak ci nopp ci ginnaaw waa kër Maam Saliou Fall. Waaw, jërë ngeen jëf.
Mboolem waañ yi ni ñu mel, nan ngay mën a xamee togg mi ak kenn ku ci nekk niñ lay
Maanaam waañ yi ñu nekk 13 waañ la ak ñett, 10 waañ yooyu ak ñett ñu fas yéene koo taxawu. Ñoom ci buñ xëyee kenn ku nekk jël nga sa cin ànd ak sa waa kër nekk ci waañu kër Maam Saliou Fall gi, fas yéene koo liggéeyee, defe na ko nam selle, waaw, jébal ko waa kër Maam Saliou Fall.
La ilaha illallah, Musa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall.
Ci suba ak léegi ñoo ngi fii nga xam ne mooy pencum Maam Saliou Fall, fii nga xam ne mooy kër Maam Saliou Fall, waaye ñu taxawu ndogu yi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko joxoon seen maam ja di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ku tudd maam Saliou nag tudd maam Cheikh Ibra.
Waaye nag ñu toog ak njaboot gi di siyaar baax sëñ Assane mi nga xam ne mooy leeru sëñ Daam Saliou, di ñaan suñ borom gën leen a doole yàggal. Waaye sëñ Omar Bayo Fall mi nga xam ne ci njaboot gi la bokk. Waaye sëñ Bada, ay kàddu yoo xam ne rek day jëm ci liggéey bi nga xam ne maam Saliou Fall mi ngi koy liggéey, waaye taxawaay bi nga xamante ni njabootu maam Saliou Fall am nañ ko ci ndogu yi nga xam ne seen maam ju baax ja moo leen ko fi bàyyi la.
Ok, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di feddliwaat suñu pas-pas ak suñu jaayante ci suñu diggante ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha, te di ko jaare nag ci muritam bu mag ba nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall Lamp Babul Muridina, ak mbokkam ma, rakkam ja, jëwrinam ja, maam Saliou Fall. Ñoom ña nga xam ni ba ñu fasanteeg Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor ba jëmmi jamono ji, seen pas-pas boobee day gën di dëgër. Ñiy sant nag bu baax suñu borom, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Noonu it lañ koy defee ci Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaye di ñaanal sunu buntu tamit ci yoon wi muy Serigne Assane moom sëñ Modou Maam mi nga xam ne moo fi xalifa maam Saliou tey, te liggéey bi lépp di ab liggéeyam. Nga fekk nag ñu feggoo nii ak Serigne Daam Saliou, Serigne Fallou Fall moom Serigne Daam Saliou mi nga xam ni moo fi mujj a wutu maam Saliou ci njabootam, ci ay doomam. Moom mii tey mu toogee jotaayub Serigne Daam Saliou, jiite liggéey bi nga xam ne moom la fi Baye Ndam bàyyi woon. Fii ngeen ñu fekk tey nag di waañ wi nga xam ni ginnaaw bi ngeen ñëwee ci ndogu Daaru Xafoor yëpp, lii di barab bi nga xam ni njabootug boppam gi nga xam ni ñoo tënku ci kër sëñ Daam Saliou fi la ñu nekk di fi jooxee liggéey boobu nga xam ni moo rotoon ci Serigne Touba, moo jigoon Serigne Touba jaar ci maam Cheikh Ibra Fall. Te lépp loo xam ne nag Serigne Touba mas na koo digal Cheikh Ibra Fall, da ko daan ànd ak maanaam rakkam ji di dongaam di léppam di mbokkam, ñu àndoon na ci liggéey boobu. Loolee nag moom la ñuy wéyal ba fii. Jëlee nañ ci Baye Naar Fall mu ne ndogu yii maam Saliou fonkoon na ko fonkeel goo xam ni dafa àggoon ci sax nee na bu koy def day wax ne ku setut sax jéggal na la nga may ko ba set, ngir fonk gu ñu fonk Serigne Touba. Xëy na nag jamono egg na foo xam ni teqantal yooyu yombatut, waaye nag kon loolu liñ ci war a jàngate rek mooy liggéey bi war nañ koo fonk, war nañ koo sellal. Ci loolu ngeen ñu fekk muy loo xam ne nag mboolem ku yaakaar Cheikh Ibra Fall yaa ngi ci liggéey boobu, ndax Serigne Touba moo ko fi bàyyi woon, sant nu ko. Bunti kër yi Cheikh Ibra Fall yëpp foo ci dem da ngay fekk nii rek lañ koy defee. Tey nag ngeen ñëw ci kër maam Saliou, ñu nit ñu di ko defee noonu rek. Gis nga waañ wi, donga yaa ngi nii. Bi sëriñ bi xasee jot ndigal loolu war a tàmbali liggéeyu koor gi ba nëgëni, ñoom yendalatuñ fanaanuñ, lu ñu am boole nañ ko miraas seen bopp, andil ko sëriñ bi, mu boole ko li mu yor def ko ci liggéeyub Sëriñ Saliou Fall bii. Loolu mooy li nga xam ne ci ngeen ñu fekk tey ji, ndax fii samedi ba samedi la ñuy togg ndog yi. Loolu itam moom mii toog way juróom ba Sëriñ Daam Saliou moo ko soppi woon indi ko foofu. Daanañ ko togg waaye daawuñ ko defee noonu. Moom nag bi mu ñëwee moo wax ni mu ko bëgg a soppee ci wàllu toggin wi, lim ci yokk ci ay cin, ñim ci dolliwaat ngir ñu tàbbi ci liggéey bi, ak it nag toggin wi ak maanaam tënk ko ci ñu koy def par gaaw. Ngeen fekk ñu nag ci fii mu fii di waañam itam mooy warum bi nga xam ne mooy keesu bayti. Bayti moo nekk ni suñ càmmoñ, di barab boo xam tamit barab boobu siyaar la. Kon day mel ni li ngeen boole daal lu yaatu la. Bu fekkee amul loo ci.
Ñu gis ak yokkute goo xam ne am na ci liggéey bi.
Ñoo ngi yeesalaat njébbal li, di la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér, ndax sëñ bi yaru nga, dal nga, am nga xam-xam, am nga ngërëm. Kon liñ lay ñaanal rek mooy nga yàgg ñoo jiite, ñu yàgg laa topp. Sama gaay yi, maa ngi leen di seereel ne Sëriñ Fàllu mii day borom xam-xam la. Maa ngi leen di seereel ne ku amuk taalibe la. Maa ngi leen di seereel ne ku yaru la, ku ami teggin la. Bu ñu xoolee ci moom de, ñun njaboote du ñu juum. Waaw, kon nag ci turu njaboot yi, soxna Oumy Fall nga ne le di taawub sëñ Ndaam bu jigéen. Soxna si bu toogee rakkam ji soxna Bintu rek mën nañ ne yor na toogaayam, ndax mu kii sëtub sëñ Daaru. Waaw, te sëñ Daaru Asan, soxna Astu Jóob, sëñ Ousmane mooy moom mi rek ba tey. Waaw, di jégg lu baax. Kon ci turu njaboot bi, Yàlla ñu ngi ko jiitewaat déwén ay déwén déwén. Foo ko bëgg a yóbbu rek, Yàlla nañ ko ànd ak yow.
La ilaha illallah. La ilaha.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyoo ci turu sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Fadel mii toog tey suñu kilifa, te fii tey jëmmi sëriñ Daam Abdourahmane Saliou. Mu am ay kàddu yu mu wax ne nañ ko ko jottalil. Kàddu yi nag du bari, waaye gannaaw ba mu jiitalee fas ci liggéey bi nga xam ne wóor na ko ne attan na lu mu mën a doon, mi ngi ciy fasal sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy njiitul yoonu murit wépp, sama borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Noonu it la koy fasale kilifaam nga sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mi fi toogee jotaay bi suñu maam Cheikh Ibra, nee na mi ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ko ñaanal nag kilifa ak boppam gii nga xam ne mooy sëriñ Assane, mu koy xoole baayam ya, di ko xoole maamam ja, te muy toog ci buntu kër maam Saliou, nee na yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaye nag nee na mi ngi beral ñaan goo xam mi ngi koy sàkku ci yéen ñi nekk fii, ngeen ñaanalal ko kilifa gii toog di suñu kilifa muy sëriñ Modou Bousso Dieng mii moom sëñ Ateex moom Alaaji Fàllu Mbàkke mi nga xam ne moom la ko waajuram tudde moom mii. Nee na mi ngi ñaan ngeen ñaan la ko ci moom, sama borom may ko ak mucc ak wér. Bu loolu jàllee nag, nee na moom ci boppam mi nga xam ne moo toog ci buntu kër Baye Ndam Saliou te mu bàyyee ko fi ab liggéey boo xam ni daf koo ànd ak yéen ñii ba mu noppee gis waajuram wu tedd wooyee ba nëga ni yéen ñëpp ngeen takk seeni laxasaay ànd ak moom ci liggéey boobu nga xam ni moom la ko fi sëriñ bi bàyyee. Ndax moom kat nee na amul lenn lu dul ndigal yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci kër sëñ Bamba di ñëw ci kër maam Saliou, la cay ab cëram tey la ñu sédd sëriñ Ndaam Saliou, su sañoon maanaam dana ko defee defin woo xam dana kawe njortul ki ko jox ndigal loolu. Loolee nag nee na am na ko, am na ci mbégte, te bu ko ci amee seen jëmm yu tedd yi moo ko waral. Ndax saa su gestoo gis leen, bu tàllalee loxoom ngeen teg ci, bu wootee ngeen wuy si ko. Loolu nag nee na mi ngi koy tàmbalee ci bokki boppam yi nga xam ni bu du toon pas-pas bi ñu lënkale ak sëriñ bi tamit, bu ñu maase woon war a nekk ca mbaar mais di tëgg ay illeerit, ñun ñoo bokk loola, ndax danoo bokk wayjur yu góor, bokk wayjur yu jigéen. Kon loolu moom mbirum famille la. Loolee nag nee na ma ngi ciy jiital soxna Umu Kalsoom mii nga xam ni mooy rakkam, di xaritam, di léppam, di dooleem ci lépp, ànd ak moom ci lépp. Moom bu ko tuddee nee na mooy yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ bi. Bu tuddee sëriñ Omar mii tamit kazalik. Waaye nee na moom rakki boppam yii ñoo njëkk di ay taalibeem, ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal sëriñ bi. Yéen ñi nga xam ne nag ay bokk ngeen yoo xam ne pas-pas moo ñu boole, te loolu nag mooy li nga xam ne mooy li am solo, ndax fu ñu tuddee sëriñ Touba teg ca sunu maam Cheikh Ibra Fall, te loolee la ko waral du bokk deret, waaye maanaam pas-pas la. Kon loolu nee na yéen ñi mu séqal loolu nga xam ne njaboot ñi mu bokkal deret dañuy duggaale ci biir loolu, ndax ñëpp dañoo jaay njureel gi jënde ko ak taalibe, ni mu ko defee woon moom mii ca baayam ba. Nee na mi ngi leen di xamal ne xelam dal na, fitam tam gën naa dëgër, te dara wëralu ko lu mooy seen pësteef bii nga xam ni moom ngeen ànde ak moom. Lépp loo xam ne si itteem la ngeen jëfe ko na nga xam ne noonu la ko bëggee, mbaa sax ngeen jëf ko ba jëfe ko nu kawe njortam. Loolee yéen moo waral mbokkam mii di soxna Mbène Mbàkke mi ngi fii, sëriñ Omar wax na ko léegi, moom ci ñun rek la bokk, ci ñun la bokk, ndax sunu bàjjen soxna Umu Kalsoom fii nii la xàmmi ko, ndax wax nañ ne bi suñu maam Cheikh Fall wàccee ab liggéey dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo dëkkaale waatoon ak maam Saliou, suñu maam Fatou Ousmane daf caa bokkoon, di waajuru bàjjen ummi mi nga xam ne mooy caatu maam Cheikh Fall. Bokkoon tamit nag nekk ak maam Saasi Mbodj ca këram ëttu maam Cheikh Fall ba di ko liggéeyal. Ba nu noppee foofa tam ñu takkaat seen laxasaa yooyu di ko feddaliwaat ko ci fii nga xam ne mooy kër maam Saliou Fall ak soxna Fat Tambédou mi meññ suñu bàjjen soxna Fall jëgg, nga xam ne nii soxna Umu Kalsoom tooge ci wetu magam ji di Serigne Fallou, noonu la suñu bàjjen jëgg tam daan tooge ci magam ji sëñ Daam Saliou, ñu àndoon liggéey bi di ko doxal. Kon yéen taalibe yi nga xam ne Baye Amdi Diop mii mën naa jëmmal ñëpp ñi fi nekk ci taalibe yi, mi ngi leen di xamal ne liggéey bii nga xam ne moom la doon liggéeyal Serigne Bamba ak Cheikh Ibrahima maam Saliou ak waajuram ba Baye Ndam, defal ngeen ko ci loo xam ni la mu leen ci yéene daal, nee na mi ngi ñaan yàlla bu leen ci dara mooy. Nee na wóor na ko ne su leen ci dara moyut lépp dana jag fii, dana jag fa ñu jëm. Liggéey bi sedd na xolam lool. Man ci sama wàllu bopp nag nga xam ni seen moromam dongalaa moo xam ne sëriñ bi daf maa jiitaloon ci seen kanam ci liggéey bi, li ñuy wax jëwriñ donte matewuñ ko, ñu àndoon ceeg yéen di ci nab nabi Man maa ngi seeral sëriñ bi ne ko ñii nga ma booleeloon ci liggéey bi Fall, lépp lu ñu man ak lu ñu mënut def nañ ko ci sa liggéey bi. Def nañ ci lu ñu man ak lu ñu mënut, def nañ seen alal, def nañ seenu jot, def nañ seen yitte yëpp. Saa bu ñu toggee ndogu yi ba yanu ko, ñu bu ñu xëyee dimanche nga gis ñu tàmbaliwaat di waajal, laxasaayuwaat di waajal jëm ca ba ca sës. Te damay dem ba dama ci yéemu, ndax damay àgg ak ñoom ci sas yoo xam bu ma ko tobbee ci pas-pas bi ñu bëgg liggéey ba àgg fa day diis lool. Waaye li may yéem ci sëriñ bi jëfal ko mooy suñu dellusee dana gën a day gën a yéeme, gën a sakkan, gën a bari, gën a ànd ak tawféex. Te ñu koy def, am na ci ñoo xam ni nga ñu woye fi mbubb ci biir jotaay bi, waaye jëf yi gën a pësteefu ci liggéey bi ñoom kenn jiituwu leen ci. Sëñ daam mee toog ma nga nee ak ku mel ni moom di Pape Modou Fall, ñooñu dinaa leen tudd ndax dañoo bokk ci taalibe yi nga xam ne jëf jii ñuy jëf ci kër gi man xam naa ko, sëriñ bi xam na ko. Li ñuy awale ci man muy jëm ci liggéey bi maanaam jëf ju kawe la. Waaw, ñoom ñëpp nag kenn ci desut. Dafa am ñoo xam ne xaj na dañoo am cër yoo xam ne bu ñu toogee fii teñ ko daan awale ci ñun muy jëm ci sëriñ bi, ñu tudd ci ñenn ñooñee dañuy yóbbaale ñi ci des rek. Waaye ñoom ñii ñëpp daal Fall na la wóor ni ka ca gën di ndaw ak ka ca gën di mag amu ci kenn ku dul ne maanaam def na ci liggéey bi loo xam ni bu ma bëggoon a toog fii di la ko leeral fi la ñuy fanaan. Xaj na nag bu ñu demee ba lii féexit dinañ ko faram fàccee, ndax lu ci nekk jëwriñ Abdou Aziz Mbodj mi nga xam ne ñoom laa àndaloon ak Baye Fall Diagne ñu doon taxawu liggéey bi lépp def nañ ko fi barab. Bu dee ku fi indi benn doomu soble sax ñoom def nañ ko foo xam ne dinaa ko mën a leeral sëñ bi, amu fi lenn lenn lu fi nit indi maanaam te lu dul ne loola karman nañ ko ci barab, donte loolu taxul ngeen di ko jëf. Yéen ba ngeen ko defee ngeen ci noppi pare ngeen ci. Waaye nag ñun ñi nga xam ne ñun la sëriñ bi doxale woon ci seen diggante ak moom, ma àndoon ci ak Abdou Aziz Mbodj ak Baye Fall Diagne mais ñuy saytu liggéey boobu, loolu def nañ ko ci xaatim nañ ko foo xam ne faaw ñu wéet ak sëriñ bi ñun nag leeral ko ko ba mu xam liggéeyu baayam bi ni ngeen ci daj. Jigéen ñi nag kenn demul ñu des, dañuy jaay seeni nelaw liggéey bii démb ci waxtu wii fekk nañu nekk ci liggéey ca gàtt yéen ñee nekk ca sëriñ bi nag daa waxoon ne naa limu naa ko naa jottali ci kaw joo xam limub ndab yi. Ndab yi 90 ndab la ak juróom-ñaar. Xam naa nag xeeti yi mu àndal muy ay naan ak yi ci des, loolu moo xam naa tëkkuma lim bi, waaye jëmmi ndab yi daal àgg na ci 97 ak juróom-ñaar. Kon loolu la ne woon naa ko leeral. Ñi ngi sant ñëpp ci kàddug sëriñ bi, di gërëm ñëpp ci kàddug sëriñ bi, di leen ñaanal ci barke warumu bayti bii ñu toog, ci barke way juróom ba sëñ Daam Saliou, yal na sama borom faj seeni aajo, yal na teggi tiis yi, yal na saafara jàngoro yi. Kilifaam gee ci fële ca ëtt bee di sëriñ Assane, mi ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér, ak mboolem ñi mu bokkal pencum maam Saliou mépp, muy taalibe yi di góor di jigéen di mag di ndaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra la ilaha illallah. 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 Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. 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 Maam Cheikh la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Cheikh la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Cheikh la ilaha illallah. La ilaha Illallah Maam Cheikh la ilaha illallah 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 Yaga ba Faal borom ba.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi jël kàddu ci ndigalul Sëriñ Modou Anta mi sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom. Sëriñ Modou Anta, ginnaaw bi mu tuddee Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Muy kàddu yi cant yoo xam ne yii Sëriñ Modou Anta da koy cant ñi mu jiite, waaye laata ma leen cant, magam ju baax ji teg liggéeyam bi ci loxo bi, ci loxoom moom lay njëkk a sant, muy Sëriñ Assane Fall. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér, moog rakk yi ak taalib yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw yépp. Sëriñ Modou Anta mu ne mi ngi sant bu baax a baax Sëriñ Assane, ndax Sëriñ Assane day liggéey bii mu teg ci loxob Sëriñ Modou Anta dafa mel ne liggéeyu mag ña rek la continuer, ndax bàyyam bu baax ba muy Sëriñ Modou Maam Fall nii la jële woon liggéey bi teg ko ci loxo bàyyam Sëriñ Modou Anta mii muy Sëriñ Abdoulaye Fall Ndakaaru. Mu daan jëlee ndog yi fii di ko yóbbu ci kër Sëriñ Touba. Kon loole bu dee dox ba mu ñëw ci Sëriñ Assane mii nga xamante ne bii mooy doomi Sëriñ Modou Maam, mu jël liggéey bi teg ko ci loxo yi Sëriñ Modou Anta. Kon loolu dafa mel ni rek dafay delloo mbir ma fa mu nekkoon rek, loolee rek la delloowaat. Sëriñ bi nag di ko ci sant bu baax a baax, waaye cant yi nag day ànd ak ñaan. Ñaan yi nag mu ngi ko tibbee ci xolam, di bëgg nag yéen mbooloo mi ngeen ñaanale ko magam ju baax ji yàgg fi lool te ànd ko wér. Sant na ko bu baax a baax, yàlla na fi yàgg, yàlla na fi, yàlla na wér.
Amiin.
Mbooloo mi nga xamante ne bii ñoo toppoon ci ginnaaw Sëriñ Modou Anta liggéey bu tedd bii ñu di ko yóbbu ci kër Sëriñ Touba. Sëriñ Modou Anta nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal seen taxawaay yàgg lool. Yéen ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yéen ñëpp rek la sëriñ bi ñaanal taxawaay bi yàgg, ndax nii ko sëriñ bi jiitalee noonee ngeen toppee ci ginnaawam, te it lépp loo xam ne lii mi ngi leen koy digal noonee rek ngeen koy jëfee, te nu rafet rafet ngeen di ànd ak moom ba jébbal ko kër fële ci Sëriñ Touba. Loolu nag jar na ci sant bu baax a baax, ndax ñu jiital la, ñu topp sa ginnaaw nangu jiital ga, loolee jar na sant bu baax a baax. Kon nag mi ngi leen sant bu baax a baax. Lu ngeen man ren bu déwénee yàlla ngeen man lu ko ëpp.
Amiin.
Te yàlla nañ fekkee ay déwéni déwén.
Amiin.
Cant googoot day continuer ba ci jigéen ñi. Jigéen ñi ñu ngi leen sant bu baax a baax, seen taxawaay it rafet na, ndax nii ngeen defaree xéewal yi ba mu sell nii ngeen boole ko seenub coona ak seen doole. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. La cee dolli ko moo dina rek, moo di ne da leen ni muy soññe boppam rek ne leen di soññe nanu ànd koog dal, taalibe bi gën a yokku, ndax kat na leen leer ne bu ñuy wut ab yar ak bu taalibe fii lañ ko war a jële see muy kër Sëñ Saliou Fall gii, ndax kat ak taalibe ak yar fii la soqi ko muy kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag kenn waru fee jóge ñuy xebet sa taalibe wala maanaam ñu ciy xool lenn loo xam ne lii nag su dul noonu la. Kon nan ànd ko dal, ànd ko yar, ànd ak teggin, xam ne kat lu sell ngeen yore jëm fu sell di ko jox ku sell. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax ba ñu sell. Sell ya nag nañ ciy jiital suñu xol yii, noonu sellal xol yi, yaatal ko, bëggante, fonkante, kenn ku ci nekk lam yéene boppam mu yéene ko moroom. Loolu dina yaatal yoon wi, dina tax maanaam ànd bi neex, dina taxit ànd bi jub. Loolu sëriñ bi nee na woon nañ leen ko àgge. Muy sant ñëpp nag, tey wax ñu gën a góorgóorluwaat rek, nañ góorgóorluwaat bu baax a baax ci ndigal yi. Ab taalibe ndigal la am, bu ndigal jotee jógee Nee na bu mu xàmmee itteem ndigal, bu mu xàmmee ittey taalibe bi, lu mu mën a nekk ak lu mu mën a jàpp, su ndigal jotee na bàyyi lépp ñëw fekk si fii. Nii ngeen ko defee day rafet na lool, bég na ci lool. Yàlla na jëm kanam. Yàlla nañ fekk ay déwén yi déwén yi déwén. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, la ilaha.